Sunu jotaay bii ñu fi mujjoon a def, ñi ngi ci doon waxtaane téereb Cheikh Ahmadou Bamba boobu nga xam ne téereb sufiyanke la. Sufiyanke yi ñoo lay teel a xamal sa bopp, teel laa wonit sa boroom, ndax pour nga xam sa bopp dëgg-dëgg faaw da nga gis sa boroom. Teel laa xamal li la indi fii ci àdduna, xamalaale la li la fi war, ak xamal la ne lii fi li ngay def fii lenn du ci neen, bu ëllëgee lépp dañ la koy bindal te dañ la koy fay bu ëllëgee. Loola ku la ko teel a xamal yéene na la sa wenn waxtu bañ a sànku. Loolu moo tax sufiyanke yi mësuñoo deñ di jàngale ci wet yu mel noonu yi, di la won àdduna fa nga ko war a jaar pour sëg dund bañ a neen, waaye di la won sa jëmm ji ni nga ci mën a jariñoo, ni nga ko mën a valoriser ba bu ëllëgee sa cër yépp nekk lu lay jëriñ te bañ a nekk lu lay lor. Loolu sufiyanke yi noonu la ñuy yare nit, noonu la ñuy tàggate nit. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba dajale idée yi boroom xam-xam yu bari yoo xam ne jaaroon nañ fi ni mu ko baaxoo def. Moom fànn gu ne rek ñaare da cay déglu boroom xam-xam ya nga xam ne ñoo ko njëkkoon a jaar ci jamono njëkk koo taalif, daal di jël lañ jàngale ci diine daal di koy dëppale ak sunu aada ñun sunu dundiin, daal di ciy bind téere boo xam ne bu ñu ko jàngee danañ ca gis suñ bopp, waaye la diine message su diine bañ bëgg mu jàll dana jàll. Loolu moo waral téere bi ñuy wax Munawwirus Sudur ladal manasil wa inda dur, ñu ne woon danañ ko nafar, danañ ko nafaraat ci jataay yi nga xam ne danañu ko am ci weeru safar wi. Téere boobu téere la boo xam ne Sëriñ Tuubaa da cee jàngal nit ki, jàngal taalibe bi, jàngal jaamu Yàlla bi déggin yu bari yoo xam ne ku ni dégge sëg dund la ci ëpp dana la mën a jariñ, ndax da lay teel a woon yoon ya nga war a jaar ak pas-pas ya nga war a jël, daal lay teel a woon barab ya nga xam ne waroo faa xool jëm fa sax, waxuma laa nga di fa jëm, waroo faa xool sax, waxuma laa di fa jëm. Waaye dalay tegtale laltaay yi nga xam ne moom ngay laltaayoo, muy sàkku xam-xam, muy sàkku xam-xamu diine ba mën a xam fooy teg sa tànk, jaamu Yàlla gu ne nga man koo defee na ko suñu borom santaane. Loolu àdduna mi nga xam ne nag ci la nekk ñun ñëpp, ci la ñuy fàggoo sunu ëllëg. Mu teel noo xamal ne ku bari wor la te it ku mën a woraate la. Gis nga nam ko misaale woon, ku màggat koo xam ne amatul wér gi yaram, daraam jekkatul, daraam rafetatut, waaye dañ ko wutal ay maanaam ay taar artificiel, ay taar yoo xam ne du taar yu dëggu. Takk wutal ko ay takkaay yi gone, wutal ko mbubbi gone, waajal ko waajtaayu gone ba mu nuru gone. Ñu di ko ñu yóbbu ko nag fa ñuy wonee nag nit ñi di ko fa wane ngir bëgg ku ko takk, ku ko waxaale. Nee na ku am xel bu ñëwee bu ko ne jàkk rek dana seetlu ci moom loo xam ne du dal xelam, day jàll. Waaye ki waru nag bu ñëwee day yemale rek ay gëtam akum xelam ci taar yi ci kaw. Bu ko defee mu daal di koy jaral lu ne, mu daal di ciy dugg def ca lu baree bare lañ ko ca laaj lépp, jël ko yóbbu këram. Bu demee nag ba war a wéet ak moom, bu duggee ca wanaw ba summi yam soloon, tekki yañ ko takkaloon, daal di laalum ndox ba yañ ko diwoon yépp wàcc. Léegi nag màggat mu yegg ci dayo bu doy waar ci ak suufe, ak ci ñaaw, ak ci jekkadi, ak ci wéradi, ak ci cër yu yàqu moo fay gis, mu daal di Mu daal di rëccu, mu daal di rëccu. Kon ki nga xam ne wane na la nii àdduna, ki la wane nii àdduna teel na laa dimbale. Waaw, xamal na la it ñaar rek a fi am. Fexe ba waajal sa bopp, waaj ba jekk ci ñaar yi ñuy digle ak yi ñuy tere. Yi ñuy digle da nga ko war a def na nga ko mane, waaye yi ñuy tere da nga ko war a bàyyi te di ko gën di sori. Moo tax mu def diine muy ñaari xaaj. Bunt bu njëkk ba ñaari xaaj yi diine la ko tudde, albaabul awwal fi xisma yi diini. I'lam bi anna diina satraani kama nassa bihi xabliya baadul xukama. Fa awwalun tarkul manaahi mutlaqa da'il manaahiya li baaqin atlaqa. Dalaa xamal ne la ñaar rekk am, lu ñu war a def ak lu ñu war a bàyyi. Li ñu war a def mooy la Yàlla santaane, dañ ko war a def ak yéene ju sell, teyit sax ca, sax ca danga caa war a sax. Mu des benn pàq bi muy li ñu war a ba. Li ñu war a ba danga ko war a bàyyi te di ko gën di sori, danga ko war a bàyyi te di ko gën di sori. Waaye mu ne la àdduna si ku ci nekk war ngay fonk tuub. Tuub mooy dellu ci Yàlla, dellu ci Yàlla di nangu sa rëcc-rëcc ya nga xam ne dalaa rëcc, dangaa njuum, danga koo def ci njuumte, nga di ko jéggalu Yàlla. Mu boroom xam-xam yi danañuy nuróole tuub, danañ koy nuróole raxas gi ngay raxas sa yaram ak saabon njàmpe, ak it fóot gi ngay fóot sa yére ak ay jumtukaay yuy dindi tër bi, wala nettoyer fomp gi ngay fomp fi nga dëkk. Ñett yi lu ci nekk dafa laaj nga di ko nemmiku. Fi nga dëkk muy barab bi, sa néeg, wala sa waaye sa yaram, waaye say yére yi ngay sol. Amu ci lenn loo xam ne da nga koy jëfandikoo rek bañ koy nemmeeku, déedéet, bu ci nekk da nga koy nemmeeku léeg-léeg. Sufiyanke yi gis nañ ne xol ak xel ak xalaat ñoo gën a soxla nemmeeku, waaye ñoom ñépp lenn moo leen di nemmeeku, muy dellu ci Yàlla, di tuub, di tuub say bàkkaar. Waaw mbokk yi, loolu lu ëpp a sàggane la, ndax am bàkkaar am na ci yu fis yoo xam ne da nga ko mën a xam, waaye am na ci yoo xam ne danga ko ba nga koy def sax daanaka doo ko xaw a yëg, doo ko xaw a yëg. Du doon nag loo xam ne da nga koo def ci yëgadi wala ci fàtte, ndax yooyu yonent bi nee nañu woon dañ koy jéggale, waaye lii bàkkaar lay doon booy toggoo te du doon loo seetlu. Lu mel ni waxtu julli jot nga toog ne ci yeneen, loolu bàkkaar la, ah bàkkaar la, te kan ci ñun moo ko dul def? Kon ak yi mel ni yooyu, ak yi mel ni yooyu, yooyu yépp nag bu dajaloo bu baree mën naa indi ak diis ci sa xel. Xel nag bu diisee xalaatin wa day daal di soppiku. Bu ko defee te ku sam xel diis say xalaat soppiku, faaw say jëf dana ca tege, say jëf dana ca tege, te jëf ya fa mu jëm mooy fa xel ma jëm. Kon yi gën a mat a nemmiku, yi njëkk a mat a toppatoo mooy sa xel, sa xol, say xalaat. Te yooyu sufiyanke yi Cheikh Ahmadou Bamba nee nañu ngeen di ko toppatoo. Waaw, dem na ba sax tuub mu def ko juróom-ñaari xeet, waaye xeet yi rek, xeet yi mooy ni maanaam ci tolluwaayu nit ñi la ko defee ay xeet, ci tolluwaayu nit ñi. Waaw, nit ñi dañoo am ay tolluwaay, maanaam ci ni ñu gise seen bopp ak ci ni ñu gise Yàlla ak kem lañ xam ca Yàlla. Nit ñi dañ leen a catégoriser, dañ leen def par ay daraja. Daraja boo ci nekk nag am na nooy tuube. Loolu moo tax ñu def tuub muy juróom-ñaari, ñu def ko muy juróom-ñaari xaaj. Am na ci bunt boo xam ne bunt boobu la ci Sëñ Tuubaa di jàngale, faslun fi dhikri maratibi tawba fa sabaatun addu min al maratibi li tawbatin tudra ladal makatibi. Tawbatu kafirin min al kufri shadid bi isni rabbihi ila diini sadid. Dégg nga? Wa tawbatul muxlisi min kabairi, wa tawbatul uduli min saxairi, wa tawbatul aabidi dhil xayraati mimma yasuuhu min al asraati, wa tawbatu saaliki liltifaati Min ilalil qalbi wa min afaati wa tawbatul wari'i fil jihaati mimma yasuuhu min assubuhaati wa tawbatul mushahidina tajri min xafalaati alxalbi xawfa zajri. Gis nga juróom-ñaari li ma la waxoon ne la daraja yi def ay tuub, ñi ngi ko jële ci tolluwaayu nit ki ci ak doxam jëm ci Yàlla. Daraja boo ci tollu rek dafa am tuub lu muy signifier ci sa dund. Nga xam ne kon waaye ñépp la war. Ki dem ba nga xam ne sax digganteem ak boroomam jege na lool, su boroom xamal na ko lu bari, mu am ay yëg-yëg yoo xam ne yëg-yëg yu bari yoo xam ne li ëpp ci nit ñi duñ ko yëg, teewul kooko war nay tuub, kooko war nay tuub, war nay tuub ci léeg-léeg dem gi xelam di dem ci yeneen. Te xel moom mala la boo xam ne ñëpp am nañ ko, waaye kenn yeewutum xelam ci ab dat nga xam ne du mën a dem fenn. Xel yi moom day dem. Serigne Saliou Mbacké boroom xam-xam bu bari ba nee woon na xel moom mën ngaa toog fi nga toog muur àdduna si ñëwaat. Mu nga xel fii nga toog mën nga fee toog léegi sam xel dem Japon, jóge fa dem Amérique, jóge fa dem Makka, jóge fa day dem ba dem foo xam ne mosoo faa dem, sa tànk mosu faa tege. Waaw, waxuma la nag fa nga xam ne sa tànk mas na faa dem. Waaye mu tekke ne waaye boo jógee bay jëf moom tànk moom ndànk rek la mën a def. Bokkut ak xel, mën ngaa toog nii mu wër àdduna si. Waaw, waaye sa tànk bii moom, sa jëmm ji moom, foo ko bëgg a yóbbu faaw nga am foo jaar, faaw nga def ko ndànk. Loolu aw déggin la wu rëy rëy, wax ju sore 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 la. Tuub kon Munawwirus Sudur yeena la ci àdduna, yeena la ci sa bopp, yeena la ci Yàlla, joxoñ na la ay yoon, xamal na la ne la sàkku xam-xamu diine mënta ñàkk. Ni nga war a amee xam-xamu métier booy dunde ci sa ñaq bopp, noonu nga war a jànge diine ba lépp looy def ci diine nga man koo, nga mën a xam foo teg sa tànk, nuñ koy defee. Farata ak sunna yaa ngëneel la, lu ci yàqu noo koy defaree. Loolu lépp teel na la caa joxoñ, teel na la ko won, gëmloo na la ne la lii maanaam du xam-xam boo nit ki da koy jàng rek ki neex na ko, day farata, day xam-xam bu nit ko war a xam. Waaye diirub ngay dund it rëcc-rëcc yi ngay am, xamal na la ne bul traîner benn rëcc-rëcc, benn bàkkaar bu ko traîner. Traîner ko mooy ànd ak moom di dem yóbbaale ko. Déedéet, da ngay fexe ba débarrassé wu ci moom, fexeel ba tàqali ko ak njuum ak bàkkaar bii la topp. Mu wax moo tax mu xamal la ne la tuub mënta ñàkk, dee ko baril, dee ko baril. Ci la la waxee xeeti tuub yi, xeeti tuub yi ci maanaam xeeti maanaam ci xeeti tolluwaay yi nit di toll ci ak doxam jëm ci Yàlla. Waaye mu xamal la ne la bàkkaar yi moom itam ñaari xeet la. Am na yu mag a mag yu dijj, yu dijj, am na yu ndaw a ndaw yu sew. Yi mag a mag mooy yenn, mooy yi nga xam ne bala ngaa tàggale ko ak moom danga koo beral njéggalu boppam. Nangam sàngam de maa ko defoon, maa ngi koy jéggalu, maa ngi koy jéggalu. Te it jamono ji ngay def loolu na nga nangu na yaa ko def, na nga rëccu def ga, na nga dogu ci bañ caa dellu. Te bu nekkoon looy def ca saasa danga caa war a buddiku, danga caa war a buddiku. Lii yu am solo la, ndax ñu mel ni man koo ci gis am na lu muy teree ne lu muy yóbbaale loo xam ne wóor na ko ne tey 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 bu ci mënoon a génn dana ci génn bu amee ndimbal, waaye xam na ne baaxut, ay bàkkaar rek la koy jural ak dundam lay yàqu. Kon loolu lu nit ki war a gaawe la. Kabaa'ir yooyu nag muy bàkkaar yu mag yi, faaw nga jege beral ko njëggalu boppam. Bu ca keneen amee àq ku dul Yàlla, li ñuy wax masaalim yi nga génne ko jox ko seeni borom. Masaalim yi ñaari xeet lay doon, yu alal yi ak yu der yi. Bu dee yu alal nga wëri borom jox ko ko boo ko gisee, boo ko gisut nga jox ko ña koy donn, boo ko gisut ka nga ko seqaloon gisoo xamoo kenn ko koy donn nga saraxe ko yéene ko yool ba. Bu dee masaalim yi, bu dee tooñaa ngay alal yi, waaye bu dee tooñaa ngay der, ka nga ko seqal rek nga ko mën a waxtaaneel, bu fekkee luñ mën a waxtaane la. Waaw, Bu dul loola nag jàppal ne looy fay la bu ëllëgee, nga fexe ba bari soo yiw ba bu ëllëgee nga mën a fay ba noppi, nga mën a fay àqee ba noppi dese lu looy bàjjana. Loolu mooy li nu war ci bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yépp sax, waaye yu mag yi moo jagoo yooyu. Yu ndaw ya nag nee nañ am na jëf yu baax yooy def, am na jëf yu baax yooy def dana ruusal sa bàkkaar yu ndaw. Bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne moom yu ndaw yu ndaw daal lañ ko tudde, doonte bàkkaar nee nañ du tuuti, waaye am na yuñ tudde yu ndaw, am na yuñ tudde yu mag. Yu ndaw yi mooy yi nga xam ne même nee nañ boo rombee kenn njëkk ko nuyu, te nuyu ba nga fexe ba mat, jàmmante jàmmante bu yiw, laaj ko ña nga ko war a laaj ba noppi, ñaanal ko ba noppi, rocc sa loxo ndànk, nga bañ koo këf nuyoo këfante mel na ko yàkkamte. Nuyoo boo ko jaarale fa nga ko war a jaarale, nee nañ bàkkaar yu ndaw yi mu fekk ci yow dana ko ruusal. Bokkut ak bàkkaar yu mag. Bàkkaar mag day mel ni luñ kol, day mel ni luñ kol, luñ escorté. Jëf yu rafet yi ngay def du tax mu taqalikoo yow, faw nga jaar ko fa nga ko war a jaar mu doog a taqalikoo yow. Nee nañ bu fekkee romb nga ci yoon lu mel ni ab móol, mu wóor la ni móol bi bu fi wata jaaree mën na koo téye, bu fi koo xam ne ab gisam leeru tit jaaree mën na koo fël, nga daal di bàyyi sa yitte dem jël móol ba wala leneen bu dutu móol nekk loo xam ne mën naa gaañe, nga bàyyi sa yitte jël ko teg ko foo xam ne du fa gaañ kenn, delluwaat ci sa yitte. Nee nañ jëf jooju bàkkaar yu sew, bàkkaar yu ndaw yim la fekkal yépp dana ruus, da koy ruusal. Xanaa kon bàkkaar yu ndaw li ko mën a ruusal bari na. Bu fekkee romb nga koo xam ne day bëgg yanu dara, mu mel ne lu ko xaw a jafe, nga bàyyi si it dem yen ko, wala muy toxal ay bagaasam jële ko fi yóbbu ko fee, mel ne daa ëpp ci moom, nga bàyyi sa yit dem wàññil ko ko yóbbul ko. Yooyu jëf yu baax yooyu yépp nga xam ne nit ki da koy coobarewu, nee nañ dana tàggale nit ki ak bàkkaar yu ndaw. Kon nga daal di xam ne kon bàkkaar yu ndaw yi, kon boo ci boolee bëgg lu baax, boo ci boolee wooye fab xol, boo ci boolee di dimbale ñi nga war a dimbalee ci nanga ko mane, bàkkaar yu ndaw yi ñaare du yàgg ak yow. Kon yooyu jëfit, yooyu jëf tamuy yu baree baree bari, mat na di baril, mat na di fonk. Waaw, ndax léegi ni ma waxoon léegi, ay bàkkaar ëpp nay traîner, yu mag yi même yu ndaw yi ëpp nay traîner, waxuma la ak yu mag yi. Waaw, kon li lay tàqaleeg yu mag yi da ngaa war di ko def lu bari, muy tuub. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa teel ñoo soññ ci tuub, leeral ñuy tuub, ndax nit ñi bokkuñu ay tolluwaay. Boo nee tuub, nit mën naa yegg ci mbaax foo xam ne da jàpp ne moom di amul dara lu muy tuub, waaye déedéet. Foo mën a toll ci daraja, loo baax baax, loo jege-jege Yàlla, am na yoo war a tuub, am na yooyu def moo xam ne day doon bàkkaar ci yow. Loolu moo tax ñu indi maraati bu tawba, maraati bu tawba. Ku ne fa nga toll ci sag dox ci Yàlla ak la nga Yàlla mën a indil ay bàkkaar. Kon yooyu ba tey loolu ay sew sew la yoo xam ne macha Allah mat na di fàttali. Buntu bu njëkk bi kon ci Munawwiru Sudur ladal manaasil wa inda duur, buntu bu njëkk bi yooyu moo wax la fi doon jàngale. Gis nga yooyu ni mu amee solo. Moo tax ñun mbokk yi, téere yi ñuy jàngal gone yi, lii du mbirum gone, mbirum mag la. Lii mbirum mag la. Mboolem téere yi ñuy téere yi Sëñ Tuubaa bind, ñu koy nga xam ne ci la ñuy tàmbale jàng xam gone yi lañ koy jàngal, du téere bu gone di dégg. Moo taxit nit jàng na ko ba tàyyi, toppaat ko ay yoon yoon te déggu ko, ndax wax ji waxi mag la. Ku ne xam na ne yii te gone goo fi laaj mun a jàng naa Munawwiru Sudur. Waaw, te lii waxi mag la, maanaam mag moo ko mën a dégg te magit la mën a jariñ. Ba tey macha Allah baax nañu koy jàngal gone, waaye mag ñi war nañ di ci dellu di ko xoolaat, ndax ñoom la ëppal njariñ. Buntu bu ñaareel ba mu tudde ko albaabu thani fi tatxiiril xalbi wa jumlatil jawaarihi. Mu ñëw nag léegi ci léegi dala doon yee yeegu yaatal, yeegoo xam ne dafa yaatu ci jamono, ni nga war a doxe, ni nga war a defare sa pas-pas, di fexe bay jaamu Yàlla, Di def yiñ santaan, di bàyyi yiñ tere, waaye fexe bay tuub ndax rëcc-rëcc yi. Waaye yooyu yëpp nag mënta ñàkk nag nga wut ay outils, ay jumtukaay yoo xam ne mooy tax fi nga war a jaar jaar fa yomb la, mooy wuti xam-xamu diine. Kon bunt bu njëkk bi, macha Allah, yi mu ci indi ci ay orientation war naa mën a tax ku ne ku ne ku ne di dellu ci téere, di dellu ci téere bi. Loolu mooy bunt bu njëkk. Bu ñaareel bi nag, mu di ci waxtaane luy laabal xol ak mboolem cër yi. Jaarexa, bu ñuy wax jaarexa ci arab, mooy cër buy fàggu jëf. Cër buy fàggu jëf. Dañoo wax nit bu ëllëgee koo gis àjjana wala ngay gis ko sawara, Yàlla na nu dégg tur bi doy moom sawara. Nee nañ koo fa gis ci genn ñaar, koo gis ci benn ci ñaari kër yooyu, lum def ci benn ci jawaarex yi moo ko fa yóbbu. Jawaare mooy jamoo jaarexa, ay yoxo, biir, nopp, làmmiñ, tànk, pëy. Waaw, juróom benn laa gis kon daam bu ma jël ndax juróom-ñaar la, dafa am juróom-ñaar la. Ah, bët, waaw kay, bët laa jëloon. Kon juróom-ñaar yooyu, maanaam bët, nopp, làmmiñ, loxo, biir, pëy, tànk. Juróom-ñaar yi, képp koo gis ëllëg mu dugg aljana wala mu dugg ca geneen kër ga, lu mu def ci benn ci juróom-ñaari cër yi moo ko fa dugal. Loolu moo tax nag Munawwiru Sudur ladal manasili wa inda duur, buntu bu ñaareel ba, gannaaw bu mu jàngalee yem jàngale ci buntu bu njëkk ba, mu ñëw nag ci buntu bu ñaareel bi di ci jàngaleel nu ñuy laabale xol. Xam nga juróom-ñaar yi déggoo ci xol, waaye xol mooy central bi. Loxo mënta def loo xam ne jógewut ci xol. Bët lu muy xool ci xol lay jóge. Faawu xol day bëgg, loxo doog a def, tànk doog a def, biir doog a def, pëy, làmmiñ ak nopp. Xol mooy central bi, mooy joxe ndigal ci cër yi yépp. Léegi nag bu fekkee dem nga ca xol mi leen di orienté nag, laabal ko, kon du leen jox lu dul ay ndigal yu baax, ndigal yu baax. Moo tax mu tudde bunt bi, bunt bu ñaaral bi, ci laabal xol ak mboolem cër yi. Lan la ubbee bunt ba? Alxalbu, alxalbu kal maliki fil aadaai mahma yamil tamil maa iqtidaai wa in turid islaaha aw saalim maa li wajhi man liya idaahu xamaa fa aslihi alxalba bila tadniisi xatta tura billahi daa ta'niisi. Dégg nga Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, ci bëgg gum bëgg jaama Yàlla yépp defaru, nee na leen na ngeen teel a jóg ci seen xol, ngeen laabal ko, ndax moom kat mooy jox ndigal cër yi. Xol bu dee xalaat lu bon, cër yi lu bon dong la ñuy mën a def. Bu dee xalaat lu baax, cër yi lu baax la ñuy mën a def. Bu xol bu dee jaxase di boole lu bon ak lu baax, yooyu yëpp la cër yi def. Te loolu nag bari na ci noonu, bari na ci ñun ñoo xam danañ julli, danañ woor, bëgg nañ ñu baax yi. Boo leen woo ci Yàlla ñu xër ñëw indi seen alal ak yi, waaye buñ fa jógee lañ cay teg du doon lu baax, jaxase. Waaw, xëy xëy ci toolu Seydina Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi, waaye gontu ci toolu Iblis. Ñu bari ci ñun noonu la ñuy def, te loolu sa kanut, loolu sa kanut, waaw, sa kanut de. Moo tax mu teel ñoo joxoñ xol ne na ngeen ko laabal. Bu ngeen ko laabalee mooy conduire, mooy wommat cër yi. Dafa mel ni moom mooy roi bi, mooy buur bi, mooy kilifa gi. Waaw, soo bëggee cër ci des yépp baax, jublu ci Yàlla, demal ca xol nga liggéey ca, defaral sa xol, bu fa bàyyi benn tër, na nga ko fomp, na nga ko nettoyé ba mu set wicc, ba du nangoo gis lu dul Yàlla. Waaw, boo ko waajalee, boo ko defaree ba du nangoo gis lu dul Yàlla, Cër yi duñ mën a def lenn lu leen xol joxoñu, te xol bu mel ni xol boo xam ne Yàlla dong lay gis, du santaane lu dul lu Yàlla bëgg. Fa kullu man raa siwallaahi al ahad fi ay shay'in fa huwa murtaddun jaat. Sëñ Tuubaa nee nag ku gis leneen lu dul Yàlla ci lu mën a doon, génn nga ci diine ji. Muy wax ju gàtt te riche. Ku gis leneen lu dul Yàlla ci lu mën a doon, génn nga ci diine ji. Waaw, looluy dëgg. Loolu waxin wu tënku la ci wàllu murtad. Murtad mooy génn ci diine ji, day fekk nga nekk ba pare. Kon Yàlla na nu Yàlla musal ci gis leneen lu dul Yàlla ci lu mën a doon. Ndax Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man raa siwallaahi al ahad fi ay shay'in fa huwa murtaddun jahad. Fa kullu man ra'aahu fi kulli layaad jaada lahu minhu bi afdali ayaad. Waaye nee na bu fekkee yow doo gis lenn ci lépp lu dul Yàlla, loo gis rek Yàlla nga cay gis. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi am ndimbal moo lay dimbali. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, xol mbir mi dëgg-dëgg mi ngi noonu. Cër bi gën a mat a yittewoo mooy xol. Nanu defar sunu xol yi. Waaw, bu xol bi jagee rek, moom fam nekk lay nekk di orienté cër yi. Ñu daal di nangoo topp ndigal, ñu daal di safoo Yàlla, jaamu Yàlla yi woyof toy ci ñoom, ñu bañ lu bon, def lu bon da leen di jafe, duñ nangoo, duñ bëgg fépp fuñ koy defe, duñu nangoo it jaxasoo ku koy def. Te loolu mooy aaru. Loolu ku mel noonu mooy ki aaru, ki nga xam ne xolam dafa bañ lu bon. Waaw, kooku du bëgg lu bon, du ko safoo, du nangoo jaxasoo kuy def lu bon wala mu di ko wax. Kooku mooy ki aaru. Kon yaakaar naa ne macha allahu, loolu sëriñ bi wax ci mbirum xol, wax la joo xam ne wax la ju mata sóoraale. Xamal na la ne la sa xol bii mooy wommat cër yi. La nga yitte woon benn cër ci cër yi, demal ca xol, fexeel ba mu defaru. Bu xol bi defaroo rek, defar cër yi dana yomb. Ndax du ñu gis lenn lu dul la xol ba gis, te xol bi bu defaroo Yàlla rek lay gis. Kon buntu bu ñaareel bi ci laabal xol ak mboolem cër yi, noonu la ko tudde. Wax nag ci xol nag wax yu baree bari te macha allah te matale. Dalaa wax sax ni ngay laabale sa xol. Moom radiyallahu taala anhu dalaa wax, dafa jël ab buntu ci Munawwir jagleel ko xol. Gannaaw bu mu la waxee ne la moom mooy conduire cër yi, mooy seen chef. Waaw, lu mu leen sant duñ ko mën a bañ a def. Gis nga même boo demee ci dénkaane boobu mu ñu fi bàyyi leen ba muy dem ci géej gi, wax na ci cër yi, wax na ci xol wàccuwaay ba mu ci am. Kon mbokk yi, xol moo mata njëkk gën a xënte woo, moo mata njëkk a defar. Bu defaroo rek ci des yëpp yomb. Waaye boo ko fi bàyyee, boo dee bàyyi yenn yi mu dugg sa xol, ba noppi ngay bëgg a baax, da ngay sonal sa bopp. Baax bala mu laa yomb daa fekk sa xol mii, sa xol safoo lu baax, bëgg lu baax, bañ lu bon, la ca des lépp day yomb. Ci bunt bi mu jagleel xol nee na tahir fuaadaka min arradaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg jaar ci yoon wu jub wi, yow mi bëgg jaar ci yoon wi tax a yegg, yow mi bëgg ak njub yomb la, fexeel ba laabal sa xol ci jikkoy caay-caay yi, jikkoy caay-caay yi. Na nga ko summi, na nga ko futti, na nga ko rafaleel ci jikkoy caay-caay yi, te nga solal ko mantob njub, mantob jikkoy rafet, mantob ngëneel. Tahir fuaadaka min arradaili wa xallihi bi afdalil fadaili. Mu mel ni razail yooyu mu la wax, razail mooy jikko yu bon yi, razail mooy caay-caay yi, waaye dana la ko détaillé benn par benn. Mu Moo tax mu tekke ne wajtani bil xasada wal riyaa wal kibra wal hiqda tahus diyaa. Ma ngay lim jikko yu bon yi razaili, nee na na nga wattandiko añaan, bul añaane kenn lenn. Ku gëm dogal, ku gëm ne lépp lu xew Yàllaa ko xewal, doo añaane kenn dara, ndax da ngay xam ne kii lii la ko Yàlla defal, maa ngi xaar man li ma Yàlla defal te di ko doyloo. Kon añaan lu mat a génn ci xol la. Ngistal lu mat a génn ci xol la. Ngistal mooy yii yëpp jàngale na ko ca Jawharu Nafis ba muy woy Muxtasar Abdurahman al Axdari, bokk na ca leeral yam ca dolli nga xam ne ñëwut ca muxtasar ba, leeral gu mu leeral jikko yii bu ci nekk da caa taxaw. Kon nee na nga wattande ko añaan, wattandikul ngistal, wattandikul rëylu, wattandikul bañ ko baax ku la defut dara. Nee na yii boo ko defee Yàlla dana la làmb mbalaanum leer moo xam ne mooy dàq lëndëm gi ci yow. Te mbokk yi danaa ko faral di wax, leer ak lëndëm ñoom ñaar doo nga am. Waaw, ñoom ñaar a am. Fu barab bu ci nekk bu leer ga yokkoo lëndëm ga day wàññi ko, waaye safaan ba it mooy am. Bu safaan ba amee safaan baay am. Barab bu ci nekk bu lëndëm ga kem la lëndëm ga yokk noonu la leer gay wàññeeko. Kon li ma tey xënte woo, li ma tey yitte woo mooy luy yokk ak leer, ndax mooy wàññi lëndëm. Leer mooy lu baax, lëndëm mooy lu bon. Kon fu ne ku ne war naa yittewoo luy yokk ak leeram, waaye ndax ak lëndëmam mën a wàññi ko. Ma ngay taxaw nag ci jikko yooyu mu tudd léegi, mu tàmbalee ci ngistal. Mbokk yi, nii nu sëriñ bi di leerale, nii mu nuy jàngale sunu bopp ak sunu jamono ci Munawwir, moo nuy faj ci feebar yi nga xam ne moom la ñuy traîner ci jamono ji. Mbokk yi, lii moo baax ci noonu. Fi ñu nii li ñuy faj, doom bi ñuy faj, ordonnance bi ñuy faj fi ñu nii, fi ñu toll nii mooy lii. Li dik añaan ci noonu, ñiy def te Yàlla taxut ni mu bare, ak xool nit rek mu sof la nga bañ ko, moo xam dalaa gën a dox wala mu gën laa yokk wala mu gën laa bëgg lu baax nga bañ ko. Yooyu yëpp mooy jikko yi ñuy wax, te dafa ne ci nun nag. Bu waxante dëgg rek jote, jikko yii moo ne ci nun, moo nuy gunge, moo nuy gunge. Waaw, léegi nag yii nag la sëñ bi bëgg ñu xeex ak moom. Yitte ji dëgg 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 fii la nekk, fii la course bi nekk, course bi dëgg-dëgg fii la nekk. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Mu ne ama riyaau fa huwa shirkun asxaru saaxibuhu fi abadin musaxaru. Dégg li mu wax ci ngistal. Nee na ngistal moom bokkaale gu ndaw la. Ngistal bokkaale gu ndaw la. Bokkaale mooy jox keneen wala leneen cër bu Yàlla moom. Keneen, bu ne keneen nit lay doon, buñ ne leneen jëmm lay doon, waaye du am ruu, mën naa ne ko bant. Jox keneen wala leneen cër bu Yàlla moom mooy bokkaale. Mën naa nekk sax ak ruu, keneen leneen googu mën naa nekk ak ruu, waaye du nekk nit. Ndax Yàlla maanaam am na ci jamono ji, am na ci kaw suuf ñoo xam ne ay bàyyi ma la ñuy jaamu, seeni buur bàyyi ma lay doon. Mën naa nekk aw ñay, mën naa nekk aw nag, mën naa nekk jaan wala leneen. Kon ñooña la ñuy jaamu leneen la. Am nag ruu, waaye fañ ko teg dañ koo jox cir buñ waroon a jox suñu borom. Sëñ Tuubaa nee nag bokk ngistal bon na bon goo xam ne yegg na ci sax mën nañ ko tudde bokkaale bu ndaw. Waaw, nee na du xam-xam, du jëf ju baax ju bari, benn ci ñaar yooyu du jariñ dara borom bu fekkente ne ngistal da caa dugg. Laa yanfau al ilmu wala al amalu ma riyan fa man hawaahu fa durru jama. Nee na ku boole xam-xam bu bari bari xam-xam di waaraate ne ci rajo yi di wax, wala nga bari alal fu ne nga def fa lu baax, tabaxi jàkka, tabaxi jumaa, tabaxi école, tabaxi tëli, tabaxi teen, waaye ngistal moo ca am.
Sëñ Tuubaa nee na amul benn ci yooyu, muy xam-xam bi, muy jëf ju rëy ji te baax, dara mënu caa jëriñ bu ca ngistal duggee. Te loolu moom la ñëpp wax. Loolu la nit Yàlla yépp, ñi bind ñépp, boroom xam-xam yépp, loolu lañ wax. Loolu la yonente bi wax salawaatullahi wasalaamu alayhi. Laa yanfau al ilmu wala al amalu ma riyan. Mu tekke ne fa man hawaahu, koo xam ne am nga ngistal, ànd nga ngistal, aada woo nga ko, nee na yow de boole nga lépp lu bon làq ko. Fa durru jama, fa durru jamaa, fa durru jamaa. Kon mbokk yi, loolu ku ne war ngaa tàggat sa bopp ci def ngir Yàlla. Waaw, def ngir Yàlla, wax ngir Yàlla, lépp looy def, képp ko ko sëqal, bul xool darajaam, bul xool la ca mën a jóge, yow defal ngir Yàlla rek. Mbokk yi, loolu dafa sakkan, loolu dafa duun. Cheikh sëñ bi mi ngi nu ciy teel a yee. Waaw, mi ngi nu ciy yee. Ndax it nag li tax mu mat, mu gën mu am solo mooy lu waay di def bëgg nga ci ak pay bu ëllëgee xanaa. Te nag defal koo xam ne mënta fay, ndax Yàlla doo nga mën a fay, kii fay kenn la. Waaw, kii fay kenn kepp la. Kon nag yow bëgg nga pay, defal ngir jëmmi kii ki mën a fay. Moo tax mu ne laa taqsudanna xayra rabbi tawli fi kulli saayin maa kulli xawli. Sëñ Tuubaa nee na muy wax wala muy jëf rikk, waaye amal fullay bu ko def ngir kenn ku dul kii fay bu ëllëgee, muy sun borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Laa taqsudanna xayra rabbi tawli fi kulli saayin maa kulli xawli, lakin daa tariquhu mutawalu ala al aliyi saalikuhu muawalu. Waaw, laa yaqdiru al miksaalu wal mubahriju alayhi awdu laataraaka xaraju. Doonte nangu na ne loolu jafe na, yoon wu yàgg la te diis, waaye Yàlla moom feeg yaa ngi ciy jëm, yoon wa mënatu la jafe, ndax Yàlla nee na ku ko wuti meetar mu wut si la 10 meetar, mu gàttandu la 10 meetar. Ki nga xam ne boo jëmee ci moom, boo doxee 1 kilomètre mu gàttandu la 10 kilomètre, boo doxee 10 mu gàttandu la 100, 100 000. Mbokk yi, kooka mënatu la jafe. Waaw, mënatu la jafe, dem ci moom jafewut. Na yéene ji sell rek, maanaam te bëgg gi wér ci yow, la ca jafe woon lépp day daal di yomb. Waaw, nitu Yàlla koo fi gis yem daja ci ay jafe-jafe, buñ koy nettali ci ak dundam, ñi koy déglu ñoo yéemu, waaye moom gisu ko woon, ndax lam doon wuti moo ko jaral, lam doon wuti moo ko ko jaral. Kon loolu la wax ci xol. Kon yitte ji dëgg-dëgg, mbokk yi, mi ngi ci ñu jéem a sellal, jéem a laabal sunu xol yi. Sunu xol yi bu sellee, bu laabee, li ci des lépp day yomb. Waaye bu xol yi xomaagee, ca la iñaan di dugg, ca la rëylu di dugg, ca la xeebaate di dugg, ca la bañ ku la defut dara di dugg, lépp lu bon yépp, jikkoy caay-caay yii. Boo demee ci Ihya Ulumuddin, imaam Abu Hamid Al-Ghazali bind ko, wax na ca wax ju gudd, ju yaatu, ju jot. Waaye razail daal mooy feebari xol yi, mooy yi nga xam ne bu xasee dajaloo ci nit, nit ka mënatu la def lu baax, mënatu la bëgg lu baax, mënatu la wax lu baax. Lu bon rek lay séddoo. Kon yooyu sufiyanke yi, nit Yàlla yi dañ ko teel a yittewoo, ngir xam nañ ne ku defaru fii nga jaare, ku defaru fii nga jaare. Dégg nga, Sëñ Tuubaa nee na du xam-xam bu bari, du alal ju bari, du jëf ju baax du bari, du mbooloo, du lenn loo xam ne mën naa am njariñ bu fekkente ne ngistal dugg na fa. Kon te ngistal di benn ci jikko yu feebari xol yi. Kon fexe ba yooyu yëpp nga débarrassé wu ci, nga dajale ko ba mu dajaloo, nga sànni ko ca àll ba. Nga fexe ba jikko ju nekk nga wuutal ko ak safaanam. Bu dee rëylu, nga jël woyaf, nga jël toroxlu, maanaam làmboo ko. Bu dee xeebaate, nga jël yemale ñëpp ak sa bopp, jàpp ne bu amee ku yées yow la, waaye ñi ci des ñëpp ñu baax lañ.
Waaw, bu fekkente ne nay la, nga xam ne alal àdduna ji jërul nay, ndax ni nga ko fi fekke woon ni nga ko fi bàyyee, kon loolu jërul nay. Naka noonu jikko yu bon yi, jikko yi nga xam ne du jikko yu ngëneel, du ay fadail, jikko yu baax yooyu yëpp bu ci nekk am na ci boo xam ne buñ ko dàqee ba noppi bee nga ko war a wuutal. Te ni ngay xeexe pour dàq bi, noonu ngay xeexe pour jëmbat bi ci des ak suuxat ko mu dëgër ci sa xol. Moo koy lii ñuy wax rek mooy tarbiya. Tarbiya bi nit Yàlla yi def seenu taal bi ni yii rek la. Dégg ngeen ne nit Yàlla yi benn ci sunu waa ji nga xam ne moom moo nu gën a jege muy Sëñ Tuubaa. Dégg ngeen nit ñi doon ñëw ci ñoom bari na ci ñoo xam ne fa mu leen jaare bokkut. Fa mu leen jaare bokkut. Bu fekkente ne nit ñëw na fi koo xam ne aw askanam dafa nekk askan woo xam ne fañ nekkoon dañ faa amu tur, dañ faa am worma, ñëpp leen fonk, maanaam dañoo tiim nit ñi. Lu mel ni ku bokk ci ak buur wala famille sëriñ, nga xam ne ak maanaam ku leen fonk, ku leen màggal lañ xam, ku leen teg ci kaw. Boo ñëwee ci moom la muy njëkk a def mooy dalay def loo liggéey, dalay def loo jëf yoo xam ne da nga ci maanaam da nga ci gëme ne maag ñëpp a yam. Doomu buur boo xam ne ba mu juddoo rek daanaka la amoon teraanga àdduna, maanaam nga di ko yalwaan loo ji, te la nga ko yalwaan loo soxla woo ko, bu noppee mën nga ko jox kenn ku ko yalwaan mu yóbbuwaat ko. Waaye booba yaa ngay dindi ci moom gëm gi gëmloo seen famille ne yéen a nu gën, loola ngay dindi ci moom. Ab doomu soxna man na faa ñëw koo xam ne li ñuy wax doomu soxna daa fekk baayam di jàng ak a jàngale, taalibe yi di fi ñëw ak nit ñi, kooko it am na fu muy teg boppam, ndax loola la juddoo, foofa la màgge. Waaye bu ñëwee dana ko def looloo xam ne miinu ko woon ci fameem. Sëñ Tuubaa def loo na fi ay doomi soxna la yoo xam ne ñeneen a ko doon def, lu mel ni ëw mii liggéey ay dalli der, wala defar ay jaafire, wala ay saak, wala ay téere yi, ay maxtume. Loolu kenn xamu ci woon ay doomi soxna yi nga xam ne dañuy liggéey jàng ak jàngale, mokkal Alxuraan, nekk fóori di jàngale ak jiite ci. Def loo na ko fi doomi soxna yu set wicc. Waaw, jël na ci ñi ci des ñoo xam ne loolu lañ doon def, loolu lañ fekk seen famille, mu def loo leen loo xam ne ci doomi soxna lañ ko xamee. Booba ma ngay gëmloo nit ñi ne la yonte ne woon nit ñi ñoo yem ci wàllu bind, couleur yeeg yooyu ak yooyu wuutalewu leen. Li leen di wuutale mooy ragal Yàlla. Annaasu sawaasiyatun, loolu yonte ba xam ne ko ñoo yem képp. La leen di wuutale mooy ragal Yàlla, mooy seenu bëgg lu baax, mooy seenu bañ lu bon, mooy seenu taxaw ci ndigale Yàlla yi. Loolu moo leen wutale. Kon yii wax ji lu mu bari bari, lii yii rek mooy tarbiya. Tarbiya bi ñu doon tarbiya ñoom nit Yàlla yi, taalibe yi, jaame Yàlla yi, moom lañ def ci téere yi nii. Téere bi ci téere yi gën a mën a représenté tarbiya suufiya, téere bi ci la bokk, muy Munawwirus Sudur. Ndax cër yi nga xam ne moom la nit am mooy fàggu jëf, moom lay jël benn par benn di la wax ya nga ci war a wattandiku ak ya nga ci war di xënte woo. Kon mbokki jullit yi, 11 fi ñu baaxoo ubbi antenne bi jot na, macha Allah. Kon sëñ Abdoulaye Sam mi nga xam ne moo nekk ci xarala bi dana leen ubbil antenne bi. Numéro serveur vocal bi nga xam ne moom lañ baaxoo duggee, fàtte naa ko fàttali sax tey ci njëlbeen gi, muy 88 628 13 37. Ku bëgg a dugg foofu rek ngay daal di jaare, 88 628 13 37. Ku bëgg a dugg foofu ngay jaare. Bu fekkee bu ko defee da nga nekk direct ci antenne bi, li ngay wax ñëpp danañ ko dégg. Bu dee laaj, macha Allah, ñu wax ca la nu xam. Bu jaree yóbbu daara ji sax, ñu yóbbu ko ci daara ji ba ñëwaat. Bu dee ab contribution it, fa ahlan wa sahlan, loolu moo nu gënal. Waaw, di woote di wax ci liñ doon wax la nga ca xam ci ay dëgëral fedd li. Waaw, ya nga ci dégg bi ci ay njumte, bu fekkee am na ci it nga jubbanti rek. Loolu moom lu nu neex la, doonte miinunu ko, ndax moom xam naa ne jamono ji émission bi am ajjuma ji ci yoor-yoor, nga xam ne ñu ci baree bari ñu ngi ci yeneen. Waaw, waaye ñi ngi xaar ñi nga xam ne ñoom bu ñu tëjee antenne bi ñu ñëw Ñu di ko ñaaroo. Loolu ñooñu ñu am solo lañ teyit danañuy yokkoo ci seeni woote. Kon Munawwirus Sudur feek mi ngi fi ak moom ak téere yi mel nii, tarbiya nit teg ko ci yoonu Yàlla bam nangul Yàlla mënatu la jafe, ndax téere bu mel nii mi ngi fi ak yu mel nii. Waaye li ma ci gën a jaaxal mooy téere yi dañuy dem ba mel ni léegi nit ñi leen di fàtte. Buñ koy jàngal gone yi lañ koy jàngal, gone yi duñ ko dégg, te buñ demee ba magit dañ naan jàng naa ko, waaye néewaa nag ko ci taxaw di ko seetluwaat. Te ku ne xam na ni yii idée yii mag ñee tax mu jóg. Waaw, te mbooleem suñ feebar yi ñuy traîner ñun mag mi, li koy faj mi ngi ci biir, mi ngi nii li may wax nii di ko jële ci téere bi, yéen a ngi koy dégg. Waaw, boo ko liiroon yow dong guddi di ko def ndànk-ndànk, da nga ci gis yu bari yoo xam ne boo xëyee rek da nga daal di mën a xam weneen yoon wooy jël, ya nga war a teggi ak yoon ya nga war a potoxlu ngir mën a génn ci aada yu bari yoo xam ne yore woon nga ko. Waaw, rasaayil yi mu fi lim, kan ci ñun moo mënta seetlu ci moom benn radila, benn jikko bu ñaaw, xeebaate, fonk sa bopp, yooyu ni mu baree ci nit, yu bare yooyu yëpp nit ay feebar la yoo xam ne dañoo war a fexe ba fu ñu mën a wuute la koy faj, ñu wuti ko faj ko, ndax feeg yaa ngi ànd ak moom doo mën a jaar ca yoon wa dëgg-dëgg na nga ca war a jaare. Waaw, doo mën a yem ci lu baax bàyyi lu bon. Waaw, doo mën a yem mukk ci lu baax bàyyi lu bon. Boo tanee ba tane da ngay jaxase di xëy ci toolu yonente bi di gont ci toolu iblis, te loolu sëkkanul yóbbuwul kenn fenn. Loolu sëkkanul yóbbuwul kenn fenn. Sëriñ bi bi mu waxee ci xol daa ñëw jukkil la loxo, ay loxo, yoxo yi ñu yor nga xam ne maanaam ci la ñuy agiré, moom la ñuy jëfandikoo. Waaw, moom la ñuy jëfandikoo. Mu nenu wax na loxo nan koy jëriñoo. Nee na sa ñaari yoxo yi nañ ci wattandikoo jottali ko loo xam ne dana la jural bàkkaar. Loolu doy na rek ci nga xam nooy jëfandikoo sa loxo. Sa ñaari yoxo yi fexeel ba bu ci jottaliku mukk lu lay jural bàkkaar. Doy na sëkk. Lépp looy tàllal sa loxo di ko ci jëme, seetal lii ndax danaa ci amee tuyaaba wala bàkkaar laa ci am. Bu dee bàkkaar nga ba ko, bu dee bàkkaar nga ba ko. Fa bil yadayni yaa muridu taniba tanaawulam bihi takunu muzniba. Bu dee bind wala ngay rëdd, ngay siñe wala yooyu, fexeel ba bul siñe, bul rëdd, bul bind loo xam ne dan bàkkaar dana la ci toppe. Fala taxutta aw tamassa maa yakun muharraman fi shar'i haadina al makin. Nga ne ko loxo yi kon lan laa ci war a def? Yii nga ma ci tere dégg naa ko, yii danaa ko ci moytu, léegi nag yan laa ciy def? Mu ne la dee ko dimbandikoo ci topp Yàlla, del dimbandikoo say loxo ci lu lay jural ak topp Yàlla. Yee ak mooy Yàlla la, dee ko ci wattandiku. Mu ne la lii topp Yàlla dee ko ci jëfandikoo. Wax ji daal di buur. Wa bihi mastain ala taaati fi jumlati al awqaati wa saaati. Wax na la kon say yoxo yan nga war a tàllal sa loxo ngir jëme ko ca, muy lu lay jural ak jaamu Yàlla. Li nga war a wattandiku jëme say yoxo tàllal ko jëme ca mooy lu lay jural ak mooy Yàlla. Day leen dimbandikoo ci lu lay jural ak topp Yàlla, te nga wattandiko ci lu lay jural ak mooy Yàlla. Mu daal di jeex. Jëratul mu lay wax dara ci yoxo. Buntu boobu ñetti way dong la. Fabil yadayni yaa muridu taniba tanaawulam bihi takunu muzniba fala taxutta aw tamassa ma yakun muharraman fi shar'i haadina almakin wa bihi mastain ala taaati fi jumlati al awxaati wa saaati. Mu daal di jeex. Gis nga sa loxo yi, bala nga koo tàllal, boo dee xool ba xam lii ma koy tàllal ak mooy Yàlla wala topp Yàlla. Bu dee topp Yàlla nga bàyyi mu dem, bu dee mooy Yàlla nga xëccaat say loxo téye ko. Yow daal di ngay mucc ci lori loxo.
Lii la sëñ bi tëralal. Ndigal yii mu la jox, boo ko defee da nga daal di xam yow say loxo foo ko yemale. Ma ngay jëm ca tànk, ah, mi ngi ci jawaare yi. Nee na la xol mooy seen njiit, mooy seen buur, mooy seen guide. Waaye cër bu ci nekk am na ba tey beneen programme boo war a jël ak moom. Gannaaw boo laabalee xol bam laab, cër yi, cër bu ci ne am na noo ko war a orienté. Wax na la loxo, ma nga ñëw ci tànk. Nee na sa ñaari tànk yi bu ci dox mukk jëm ci lu araam, bu ci dox jëm ci lu araam. Kon nit ki bala moo soli dàllam di jëm fen, na seet ba xam li may jëm lu mu ak mooy Yàlla la wala topp Yàlla la, wala ak mooy Yàlla la ko jaxasoo ko topp Yàlla, mu seet lu ci ëpp wala mu faf ko ba. Bu fekkee am nag mooy Yàlla waaye am nag topp Yàlla ci biir, mën na ko faf ba. Bu fekkee ak mooy Yàlla la, ëpp naa def. Bu fekkee ak topp Yàlla la, mën naa dara sole dàllam te dem, xam na aw yiw rek la fay jële ak tuyaabo. Loolu doy na, doy na sëkk sëkk sëkk. Laa tamshi bir rijlayni lil xaraami bal bihi mastahin ala al maraami. Imshi ila al masjidi laa ila dhunub laazim ibadatan wa ma anha yanub. Doxal jëm ca jàkk ja, doxal jëm ci luy defar ak mbokk, doxal jëm ci liggéey, liggéey bu dagan, doxal jëm ci, doxal jëm ci, doxal jëm ci lu baax kepp. Leneen lu dul lii bum la tax a seqib jéego. Kal mashi lil islaahi aw li silati wa nahwiha min saalihaati l millati. Doxuk mbokk, doxuk mbokk wala lépp luy defar man ngaa dem, waaye loo xam ne day yàqu mbokk wala du ak jaamu Yàlla wala du la indil tuyaabo, nee na loola bu mu la jaral yëkkatib jéego. Ba mu ñëwee ci biir, lu mu la wax? Sa biir bu ci dugal mukk lu araam wala lu lënt, ndax lu araam ak lu lënt ñoo yem, day tax jaamu Yàlla du la yomb. Laa tadxulil xaraama fi l batni wala maa fihi subhatun bal balil xilla wila, day ci def lu dagan. Fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula yaa haasal muti. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee jaamu Yàlla yomb la, boo bëggee topp Yàlla yomb la, boo bëggee mbaax yomb la, nee na yooyu bu fekkee moo la yitteel, nee na del lekk lu lew. Boo lekkee lu lew, lu baax rek ngay bëgg, moom it ngay mën a def, doo mën a def mukk lu dul lu baax, ndax lii doxal sa yaram jamono ji lu lew la. Waaye nee na boo lekkee lu daganut, lu xaraam wala lu lënt, lu mel ni la nga lekk rek moom ngay def. Bu dee lu xaraam, lu araam ngay def. Bu dee lu lënt, nga boole lu dagan ak lu araam, ndax la nga lekk moo tax la nga lekk. Kon mbokk yi, loolu moo tax nit Yàlla yi fonkoon alkasbul xalaal, maanaam fàgguteef wu lew. Lu dagan nag boo koy bëgg, fa ba ngay fàggu sa wërsëg, foofa ngay bàyyee xel li may wut ka damaa bëgg mu dagan. Kon nga teel koo sóoraale, lépp lu koy taree dagan nga moytu ko ci liggéeyin wa. Waaye bu fekkee da ngay dajale dajale rek, lu ñëw rek nga buub, boo dee buub, mbokk yi, kii buub lu mu am jël, kooka du mën a xam li muy jël dagana wala daganu, ndax yitteelu ko, day buub rek, moom na bari rek. Kon jullit wërta wute noonu. Jullit daa war a fexe ba li muy wut mu dagan. Li ngay wut nag, boo bëggee mu dagan, da nga koy faggu, da nga koy teel a sóoraale ba nga koy wut. Kii peese, kii jaay di peese wala muy jëndi peese, kii jaay di natt wala muy jëndi natt, kii jaay di xayma wala muy jëndi xayma, na sóoraale lu leew li ca ba muy natt wala ba muy peese wala ba muy xayma. Waaye boo dee buub rek nga dem nag ba mu nekkub jal nag, nga doog a yittewoo li dagan ak déedéet, loolu mënta nekk. Waaw, kon loolu moo tax alkasbu ñu ciy teg alxalaal, fàgguteef wu dagan. Loola commerçant bi war na koo sóoraale, kii liggéey ñu di ko fay war na koo sóoraale, ñëpp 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 war nañ ko sóoraale. Waaw, ndax ku ci nekk la ngay yëngatu ca la sa wërsëg di jaare. Waaw, ca la sa wërsëg di jaare. Kon métier mu mën a doon, boo bàyyee loo war a def, La la dikkal kon dana ca am lu dëgënu, ndax la nga waroon def lépp defoo ko. Kon loolu te métier mu nekk mën nañ caa wax yu mel noonu yi. Waaw, yow mi liggéey métier mi nga yor moom mën a doon, war ngaa daal di mën a xàmmee lii tax sa métier benn dërëm bu dëgënu du ca dugg. Boo laajee sam xel rek mu wax la ko. Loolu mooy sellal, sellal rek. Booy wax, waxal dëgg. Booy waxaale na nga wax la nga manta, loo xas wax na nga ko def. Boo ko mënatul nga teel ko wax ka nga ko seqaloon. Contrat danañ ko, contrat buñ signé ba noppi danañ ko, mën naa nekk loo xam ne dañ koy waxtaane waat, mën nañ koo xàcc, waaye nañ ko waxtaane woon ci njëkk ba ne na lañ ko waxtaane waat. Nga xam ne ay accord, ay juboo moom la ñuy tegaat foofa. Kenn du ko def rek ci coobareem wala ci sañ-sañam. Loolu valable na pour chauffeur bi jëri client, valable na pour commerçant bi, valable na pour kii employé ay nit. Kasbul xalaal lu am solo la. Li ngay dugal sa biir lu am am solo la. Boo ko xasee dugal ba mu ba ñam fi nga xas lekk ba mu rees dugg ci sa deret, mbokk yi, ñam woowa FM mënatoo ca dara. Effet ñam wa bu daganee lam lay jëriñ, na muy sellale sa xel, leer gi mu lay dugal mooy tax jaamu Yàlla yomb la, nga bañ lu bon. Waaye bu fekkee da nga doon dajale rek, boo ko xasee lekk ba mu dugg sa biir, alal ju araam ji, alal ju lënt ji, dugg sa biir, rees dem ci sa deret, boobaa nag machine bu ñu taal ngay doon rek, dootoo xam fooy jaar ak fooy bàyyi, ndax la nga lekk la. Loolu sufiyanke yi ñàkkoon nañ ci maslaa lool. Waaw, ko defee moo tax Sëñ Tuubaa ne fakul xalaalan, fakul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hada al mutia. Soo bëggee jaamu Yàlla yomb la, na nga fexe bay lekk lu lew. Wa in wajadtahu fala tudayi'a, fa man yudayi'i alxalaala duyi'a. Ati bihi rabbaka dha infaaqi minhu alladi ihtada bila nifaaqi. Man amma rabbahu maa alxaraami fala yafuuzu daxra bilmaraami. Sëñ Tuubaa nee na ku jublu Yàlla, ku jublu Yàlla ak lu araam, nee na doo dem. Say tànk ak say gët ak sam xel ak lépp mooy piqué wu fa nga ne. Dootoo mën a jëm kanam, doo mën a deltu gannaaw, doo mën a jëm ndeyjoor, doo mën a jëm càmmoñ. Da ngay planté wu, da ngay planté wu. Waaw, da ngay planté wu. Boo jubloo Yàlla ak lu araam ne doo mën a dem. Boo bëggee mën a dem rek, da ngay fexe ba wattandi ko alal ju araam. Man amma rabbahu ma al xaraami fala yafuusu dahra bil maraami. Man bil xaraami abada Allaha fala yakunu illa naadiman munsafila. Képp kuy jaamu Yàlla ak alal ju araam, sa jaamu Yàlla du sotti, duñ ko nangu. Wa haysuma al xalaala nilta faqtasir ala al kifayati wa billahi intasir. Ca dégg nga li gis nga lu araam la nam ko bonale, nam ko moo wattandiku loolu lam ca wax, waaye ne la même lu leew boo ko amee bu ko yàq, bu ko yàq te bu ci ëppal, bu ko saax-saaxee, na nga ca def lu yem képp loo jaamoo Yàlla, la ca des nga denc ko wala nga delloo ko ci Yàlla. Gis nga mbokk yi, lii ni mu amee solo. Wa haysuma al xalaala nilta, wa haysuma nilta al xalaala faqtasir ala al kifayati wantasir billahi. Wa haysuma al xalaala nilta faqtasir ala al kifayati wa billahi intasir. Gis nga mbokk yii, téere bii boo tëju woon ak moom dong, boo neen ba ca àll ba nga dëkk fa yow dong di yër téere bii, cër bu ci nekk orientation yim la ci wax nga jël ko, Yàlla mën na laa dina dimbali ba bu ëllëgee ku dem àjjana fekk nga daje fa ak moom. Waaw, ndax sa cër yi nga xam ne mooy fàggu jëf moom la la jëlal cër bu ci nekk mu wax la ya ko ca jar ak ya ko ca jarul. Li ci des rek mooy nga nangoo topp, nga nangoo topp. Ba mu ñëwee ci làmmiñ lu mu la wax, nee na sa làmmiñ wi tudd Yàlla dong ak lu ni mel moo tax Yàlla bindal la ko, bu ci def leneen. Laazim sukurallahi bil lisaani wa xaabilil ihsaana bil ihsaani adim tilawata alkitaabi mukthira bihi salaatan maa salaamin kathura ala ajalil aalamina ahmada bi alihi maa sihaabi tuhmada wal tatrukanna kullama ayqanta Bi kaw ni xaraama aw zananta. Sa làmmiñ wi tudd Yàlla moo tax Yàlla bind la ko ak lu mel ni moom. Jàng Alxuraan, julli ci yonent bi, wax lu baax. Waaye lépp loo xam ne wóor na la ne lu bon la, wala nga jort ko sax, jortal képp na lu bon la, nee na sa làmmiñ wi téye ko ca loola. Mbokk yi, lii doy na. Lii boo ko xamee da nga daal di mën a daanaka dem ak sa bopp. Doy na sëkk sëkk sëkk. Waaw, ku ne xàmmee nga li baax ak li bon. Waaye léeg-léeg ak fu sag ràññee mën a yegg, léeg-léeg nga gis loo xam ne da nga koy sikki sàkk. Sëñ Tuubaa neen loolu ngay sikki sàkk ba ko fa, boole ko ca yeñ fay bàyyi. Mu daal di leer. Ba mu ñëwee ci pëy, mu ne la mu na nga wattani ko njaalo ak ya koy jiitu yépp. Yi jiitu njaalo, yi jiitu njaalo nuyoo góor ak jigéen ci la bokk. Yi jiitu njaalo làng ci la bokk, toog ci benn baas di jàkkaarloo, ku ne di xool sa morom. Jigéen yor seeni wantaay du upp, góor ña toog fee yor seeni socc di socc di xoolante. Yooyu ci mim muxaddamaatil jimaa, mim muxaddamaatil sina, ci yi jiitu njaalo ci la bokk. Sëñ Tuubaa nee na nit ki daa war wattane ko njaalo ak ya ko mën a jiitu. Nuyoo, làng, nokk benn barab di waxtaan, di xoolante, di kaf, jaxasoo, yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Laa taqrubu zina wala al muxaddamaat li wajhi baaqin xuuruhu muazzamat. Nee na fexe ba am dugg àjjana am ca jigéeni xóorul ayn ya, nee na jar na lépp lu la koy teree def fii ci àdduna nga ba ko, nga teel koo ba. Mu ne mu lay limal nag yi mata wattandiku ci diggante góor ak jigéen. Mu ne la wajtanibil xultata. Xultata mooy jaxasoo, mooy làng. Wajtanibil xultata wal mubashara li ajnabiyatin ma al munadara. Ñett a ngi nii ci benn woy wi: jaxasoo, jonjoo ak xoolante. Yii da nga ko war wattandiku ci jaambur bu jigéen. Mbokk yi, yooyu ñépp la sëñ bi waxal, bàyyiwul kenn. War nañ ko wattandiku ci baas yi, wattandiku ko ci néeg yi, ci saal yi. Te ñépp la, ku mag ki, ku ndaw ki, ku digg doomu ki, ki yilife ak ki njilif. Ku ci bëgg lu baax war ngaa dégg waxi sëñ bi. Wattandiku jaxasoo ak koo xam ne ab jaambur bu jigéen la ci yow, wala jaambur bu góor. Wax naa góor ñi, waaye wax naa ak jigéen ñi. Yow jigéen ji, wattandikul jaxasoo ak jaambur bu góor. Ka nga xam ne jaambur la ci yow, bul wéet ak moom, bul jaxasoo ak moom, bul nekk foo xam ne seen yaram day laalante wala ngeen di xoolante di lànga. Wattandiku ko. Nee na yii moo lay musal ci njaalo. Lii la ñuy wax muxaddamaatu sina. Nee na nga wattandiku. Mu ne innal ajaaniba ladal awtaani wa xayriha xabailu shaytaani. Nee na naka jekka de, jigéen, diggante jigéen ak góor la seytaane gën a yaakaar ci yàqal nit ñi. Góor la seytaane gën a yaakaar ci yàqal jigéen ñi, waaye jigéen la seytaane gën a yaakaar ci yàqal góor ñi. Kon ku ci nekk seytaane da lay jëfandikoo ngir yàqal ka ca des. Loolu mat naa teel a xam. Bu ko defee nga wattandiku ko. Mbokk yi, sun sëriñ, sun nit yi baax, sun royukaay yi, ni ñu wattandiko woon jaxasoo góor ak jigéen. Ci seen kër yi ngay dugg def fa weer te doo gis jigéen. Këru nit Yàlla yi, sun kër mag ñii, kër nga ci foofa ngay mën dugg def fa ngan weer te doo gis jigéen. Lañ fay togg jigéen a koy togg, waaye buñ ko toggee ci kër ga, ku dëkk ci kër ga mooy dem jël ko, séddale ko, indi ko ci daara ji, góor ñi lekk. Waaye góor ñi du même kër jigéen ñi sa yaay mën na faa nekk, waaye boo fay dem da ngay nëbbutu, da ngay làqu, te da ngay xam waxtu ya nga fay dem, te doo fa yàgg. Da ngay dox la ngay dox rek génnat, ndax xam nga ne bu kilifa gi yëgeen da nga fay noote, du ko neex, dana la yedd. Waaw, xam nga ne yow mi dëkk ci kër gi, juddoo fi, sa yaay nekk ci kër jigéen ñi, boo fekkente ne yaatu woo fa genn yaatu gi, jàmbur taxul ñuy wax. Kon ñun war nañoo delloo si yooyu. Yooyu ci suñ cosaan liñ moom ci la bokk, war nañ koo delloo si, ndax bokk na ci yi ñuy aar ci yu baree baree bare. Kon wattandiku jaxasoo góor ak jigéen, wattandiku jonjoo, wattandiku laalante, wattandiku xoolante.
Loolu mat na war nañ cee jugaat. Surtout nag fii ñuy woote ay cant ak màggal. Benn bâche boo xam ne donte léeg-léeg ñu ne fii la jigéen ñi toog, fee la góor ñi toog, waaye mbokk yi, bu fekkee góor ñi jigéen ñi nee nañ dañ leen di séparer, waaye ñoo bokk benn bâche bi, dara doxul seen diggante. Góor ña solu ba ne, jigéen ña solu ba ne xeeñ jaw lañ am ci or lépp ñu takk ko, defar seen musóor yu macha Allah, yor seeni wantaay di upp mel ni ab ren buur bu jigéen. Góor ñaa nga fee jàkkaarloo ak ñoom. Loolu mbokk yi du séparation amu fi, benn séparation amatu fa. Waaw, kon nañuy séparer góor ña ak jigéen ña ca jàkk ja, noonu lañ war a séparer góor ña ak jigéen ña ca fépp fu ñuy daje. Buñ ko mënta séparer, daje ga dëgganut. Gannaaw sunu borom dafa tere jigéen ak góor daje ci jàkk ji nga xam ne jaamu Yàlla moo leen fi indi. Dafa bëgg bu ñu fi mën na ñàkk a daje, nañ ko séparer. Ab miir dox seen diggante, wala ab rideau boo xam ne jigéen dana dugg ba génn, góor du ko gis. Gannaaw foofee la ko bañee, waxuma la ak baas bii nga xam ne liñ fiy def ñun la neex, waaye du farata. Kon loolu lu am solo la, lu mbir la moo xam ne dem nañ ba miin ko, dëkkaale ko. Ba tey même ci suñ siyaar yi, ci suñ siyaar yi, waaw, góor ñaa jigéen ñi dañuy jaxasoo. Waaw, dañuy lu bari, da ngay gis jigéen guy jox loxo góor mu nangu. Yooyu yëpp dañ koy gis. Waaw, teg ko foo xam ne nag maanaam du fenn fu diine nangu. Kon yooyu mbir la yu jara sóoraale, mbir la yoo xam ne ba mu ñëwee ba sëriñ bi jógee ci ba mu jógee ci pëy nga xam ne jaxasoo rek mote woote ne ko jaxasoo moo ciy musule, moo koy sàmm moom pëy. Ñëw na ci nopp, nee na sa nopp yi kat déglu lu baax moo tax Yàlla wutal la ko, bu ci déglu lépp loo xam ne wóor na ne baaxut, wala loo xam ne ak mbaaxam sikki sàkk nga ko. La mu waxoon ca yee rek, lu la wóor ne baax na daal defal, loo xam ne wóor na ne bon na bàyyil. Li la mbaaxaam ak mbonam desee leer nag, boole ko ci ya ngay bàyyi. Laa tastamix bil uzni lil manaahi xafi intiqaama amirin wa naahi xat xuliqat laka li kay tastamia biha kalaam Allahi fal tastamia. Déglu alquran ak yi mel ni ñoom ak yu mel ni moom moo tax ñu wutal la sa nopp yi, bu ci déglu leneen. In kunta musxiyan li suu'in bihima saara naimuka adaban fafama. Déggal Sëñ Tuubaa nee na sa nopp yi di ak xéewal, Yàlla wutal ko ngir nga déglu ci lu baax, alxuraan ak yi mel ni yooyu. Nee na boo fi bàyyee yooyu di ci déglu lu bon, xéewal gi day wëlbati ko nekk ak mbugal ci yow. Nopp yi nga xam ne xéewal la, nga war cee wut tuyaabo, war cee déglu lu baax, léegi nga teg fa ya nga ca war a jëfandikoo di ci déglu lu bon. Nee na xéewal gi wëlbati ko nekk mbugal ci yow, wala yaasu billaahi. Wala tasunna anna isma alxiiba yaxtassu bil qaa'ili fi lmusiba idi allati alxiibata xad yastamiu mushaariku alxaa'ili fi ma yasmau. Mbokk yi, jotaay bi li ci des dafa néew ba yegg ci lool, ndax fi mu ne 11 heures tegal na 24 minutes, te et demi ci lañ war a tàggali ko. Mën naa ne kon minute yu néew a néew, juróom juróom benn moo ci des. Waaye cër yi maa ngi ci nopp, des na ñaari gët, ñaari bët maanaam moo ci des. Waaye ba Sëñ Tuubaa jógee foofa, wax tudd na nooni nit, nooni nit. Kon li may jàpp rek mooy dañuy yem foofu incha allahu ci nafar gu ñi ngi ko doon nafar, Munawwiru Sudur la dal manasil wa inda duur, muy téere boo xam ne téere la boo xam ne mën naa wuutu ab sëriñ ci yar nit ki, ci teg ko ci yoon, ci orienté ko, ci wattandiku loo ko li mu war a wattandiku, ak maanaam mu ja ay gëtam ca fa mu war a jëm, xool fa mu war a jëm, tegu ci yoon mu war a tegu. Kon téere boobu téere la bu am solo boo xam ne ñëpp war nañ koy nafaraat, war nañ ci waxtaanaat. Waaw, ndax fii ne ñu bari ci ñun ku ci nekk sa magum bopp nga rek. Ñi jàng dañuy jàng ba ne arra ba noppi, maanaam nekk maanaam ni kenn ci société bi rek, kenn ci société bi di def la ñuy def lépp mel ni ñoom, nga xam ne daanaka jàng wi day mel ni lam lay jëriñ demeetul noona. Waaw, da demeetul noona. Da ngay gis koo xam ne làmmiñ ma day rëy comme man, boo ko déggee macha Allah la muy wax lépp a jag.
Waaye boo ko gisee société bi, day nekk kenn ci société bi rek, ndax ab société bi moom dafa bari doole. Yooyu nag mooy yi nga xam ne war nañ cee dellu nag, waxtaanaat ca, defaat ci ay jataay, ay jataay, ku ci ne indi ca saw déggin bañ gën koo mën a topp. Mbokk yi, kon foofu la ñuy yëkkatee sunu kàddu, di ñaan ci Yàlla mu boole nu dimbale, ndax ndimbalul Yàlla kat lu mu ànd mu yomb. Kon macha Allahu tabaraka wa taala, loolu moo xajoon ci waxtu wi. Foofu la ñuy tàggu yéen bu beneen incha Allahu. Ki ne woon ci kàddu gi di seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem, ci xarala gi Serigne Abdoulahi Samb. Seen émission Al Ilm wal Amal ngeen di ko jote ci ñetti rajo yi: jant ba ca Touba ak Ceeñeer ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Al Ilmu